Boo duggee ci foire bi, gis ren innovation yi, parce que yaakaar naa ni yàgg ngaa dem ci foire, mais c'est la première fois nga gis foire bu ñu tuddee ay boulevard, ay avenue, ay pavillon. Loolu innovation la. Te comme cinquième édition bi, daaw fii lañ ko defee woon, gaa yëpp ab gaa yëpp kontaan. Daaw ñu def 150 box, ren ñu nekk si 211 box. Kon ça veut dire que ne kon affaire bi mu ngi évoluer. Waaw, di ñaan Yàlla nag mu gën a jëm kanam. Te élevage, ñu xam ne élevage rek moo ñu ñor. Élevage nu mu gën a demee kanam moo gën éleveurs yi. Ba tax na tamit, bon, comme ni nga ma ko laajee si ren cinquième édition bi, gis naa ne daal dafa ala dawme du côté exposition, côté innovation, lépp daal.
Mbégte la ñuy am ak kontaante di àndaat ak yéen fii nga xamante ni moom moo nekk esplanade bu stade Amadou Barry. Fii nag li ñu fi dajale moom mooy élevage. Ah, li ñu fi woo mooy ñooy waa CEP CEB, ah, cercle des éleveurs de la banlieue, ñoo fi woote seen cinquième édition fii ci esplanade bu stade Amadou Barry. Ñoo ngi nii taxaw ci box numéro 23. Ah, ki ko occupé nag moom mooy bergerie Mama Awa Faye. Ñoom ñoo occupé box boobu fii ci esplanade bu stade Amadou Barry. Champion, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziar Jili, di sant bu baax, di rafetlu vraiment initiative bi, vraiment di si kontaan bu baax a baax. Ousmane Faye la si kaddu gi, nekk bergerie Mame Awa Faye, di propriétaire bi, di leen déglu bu baax si seen liggéey, macha Allah.
Macha Allah Ousmane, ñu ñëw fekk la fii ci li nga xamante ne moom mooy CEP 2022, nga occupé box bi nga xamante ne mooy box numéro 23, exposé bi ay sujets yu doy waar, macha Allah. Est-ce que mën nga ñoo ñëwal tey par rapport ak sélection bi nga xamante ni def nga ko ba andi leen fii? Ana yan catégorie nga favori nga sélectionné ba andi leen fii?
Waaw, bon, xam nga, comme mooy cinquième édition bi, daaw Yàlla dafa def ma indi woon fi ay femelles adultes. Bon, indi woon tamit benn mâle boo xamante ne agneau la. Bon, ren bu ñëwoon day doon espoir. Malheureusement mâle bi dafa mujj daanu. Léegi ma ne pourquoi pas, bon, ma indi produit bi nga xamante ne de ce fait sama liggéey la à 75 % exposé pas, parce que kii di exposition moom mi ngi wan ne yow li nga liggéey ngay exposé juste pour wan ko visiteurs yi. Kon tey looloo tax ma indi agnelle yoo xamante ne ak jeune mâle boo xamante ne boo na ko liggéeyagul. Léegi dina la permettre boo présenté sa liggéey déwén, bu la ci Yàlla bàyyee bàyyi leen fi, ñoom dinañ mën a liggéey loo xamante ne di nga mën a waat indiwaat amélioration bi.
Macha Allah, comme nu mu ko waxee, ñu fekk fi ay sujets yu rafet. Ah, mais xar yi nu ma leen gisee nii, su ma juumul ñu si ëpp ay xale lañ, parce que jeune mâle laa fi gis, gis naa fi ay tëng, gis naa fi aussi benn agnelle. Léegi ñu jàpp sujets yi benn par benn rek, présenté leen ko benn bu ci nekk. Ngeen gis ni ay xar yu mucc ayib la bergerie Mama Awa Faye présenté fii nga xamante ne moom mooy CEP 2022, macha Allah.
Waa, kii mooy Verdict. Kii jeune mâle bi ma lay wax bi ma indi woon daaw, moom la taawloo. Malheureusement nag, avant muy daanu si la tëpp benn femelle mu jur. Moo tax ma indi ko juste pour présenter ko gars yi, comme dañ may laaj jeune mâle bi, jeune mâle, ma ne leen nag bii la fi kii daal, moom mooy Verdict. Waa, di sëtu Mbarik ak Saalum Saalum ak Boy Séeréer.
Ousmane, gis nañ nga yor beneen femelle bu rafet, macha Allah, nga defal ko collier bu rouge. Kii moom mooy kan?
Waaw, kii mooy Adja Yacine. Kii benn doomu Murit Sadikh lañ jël teg ko si benn sang fixé Bachir, moom mu génn. Waaw, muy petit fils, petit fille de Mourid Sadikh et Bachir aussi. Waaw, di agnelle boo xamante ne vraiment mu ngi toll si 12 mois, nekk agnelle boo xamante franchement am na avenir daal, waaw.
Comme nu mu leen ko waxee, mu nekk agnelle bu nga xamante ni am na ci yaakaar. Ah, bu tuddee Murid Sadikh, suñu xel day dem ci ki nga xamante ni moom mooy Picasso, ndax ay seex lañ ñoom ñaar. Mais tamit suñu xel day dem ci ki nga xamante ni mooy Saloum Saloum mi leen jur. Ah, mu nekk ay xar yu nga xamante ni daanaka élevage bi fi mu toll ñu si ëpp xar yooyu la ñuy liggéey. Kon moom mi ngi yor ay xar yu nga xamante ni maase na ak jamono, macha Allah. Dégg nañ ko tamit mu tudd tey ki nga xam ne mooy Bachir. Boo nee Bachir, sa xel day dem ci Jibi. Ah, mais tamit day dem ci bu baax ki nga xam ni moom mooy Jeyna, ndax ñoom ñaar ñoom ñoo ko jur. Mu nekk xar yu nga xamante ni kenn dootu leen présenté, ndax macération yu wóor yi nga xam ne dañ koy def, macha Allah. Ñu jël keneen.
Waa jili, ki moom mooy Trait d'Union. Soo gisee ma tuddee ko Trait d'Union, dafa créer benn union asam benn wëllëre daal. Waaw, moom mu nekk doomu Chicago. Chicago nekk doomu préfet, yaayam nekk si Amadou Gaye bi quoi. Waaw, moom it moom mu ngi am 9 mois, ñu am si moom yaakaar trop vraiment.
Waaw, ba tey champion Ousmane, fekkaat naa la nga téewaat beneen añe la. Lii day mel ni rek day dëggal li nga wax ni ay xar yu xale rek nga andi fii.
Vraiment.
Mais kii mooy kan, macha Allah?
Kii mooy Kirène. Kii sëtu Lasukaabe la ak sëtu Algor, parce que dañoo jël benn doomu Lasukaabe teg ko si benn sëtu Algor direct, moom mu génn muy petite fille de Lasukaabe et Algor. Te ku wax Algor wax monstre, ku wax monstre wax Saalum Saalum.
Ban âge am?
Bon, actuellement moom mu ngi si 13 mois.
Lii moom day daw sama yaram ndax da ngaa téye loo xamante ni rob la def, macha Allah. Kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Cosaan. Kii yaayam doomu monstre la, ñu teg ko si benn sëtu Bénis, Bénis di doomu Saalum Saalum. Waaw, moom mu génne. Li waral cosaan bi nag mooy comme ni ma ko waxee rek, moom daanaka boo xoolee ay maamam, yaayam ñëpp Tëngéej lañ juddoo. Te comme man tamit je suis de Rufisque, de père et de mère, wax dëgg Yàlla ma ne kon naa dellu cosaan rek, moo tax ma tuddee ko Cosaan vraiment.
Bénis bi nekkoon ci xëdd.
Xëdd, voilà. Juste.
Macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Waaw, mu ngi noonu, mu tuddaat Bénis, delluwaat ci Saalum Saalum bi. Mais grand, loo gis ci Saalum bi?
Waaw, Saalum dafa nekk xar boo xamante ne man dama ko yàgg topp franchement, ndax éleveurs yi ku ma xam, même de Rufisque sax, ku ma xam dina xam loolu si man. Ndax Saalum non seulement mooy ni ma la ko waxee si cosaan bi, moom dafa juddoo Tëngéej, mu nekk fierté si man daal, mu liggéey si élevage loo xamante ne lu doy waar la, te man may dund élevage. Moo tax man ma opté daal nekk si Saalum. Te Saalum daanaka boo xoolee mooy comme ni ko gars yi di waxee rek, da lay jëlee niveau bi yóbbu la beneen niveau. Te nekk na xar boo xamante ne li mu cumulé si jeune dafa doy waar, li muy defar sa élevage dafa doy waar, du côté esthétique, mensuration, ainsi de suite quoi.
Kuy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba, te daa mel ni kii mooy kilifa gi, mooy borom kër gi. Kii mooy kan?
Kii moo leen góoreel, moom mooy Teral. Teral nekk doomu Ridwan, Ridwan nekk doomu Moursine, Moursine nekk taw magistrat. Waaw, ñu jël Ridwan teg ko ci benn sëtu Abdou Fall, moom mii mu génn, mu capitaliser vraiment Saalum Saalum bi, magistrat bi, Abdou Fall bi, booy séeréer bi ak Badlin. Waaw, ma xam ne moom comme agnelle yi vraiment si ñoom laa bëgg a liggéey, ma ne pourquoi pas mu góoral leen pour mu liggéey ak ñoom daal.
Ban âge am?
Bon, moom mu ngi si 7 mois, mu ngi si 7 mois.
Macha Allah, comme ni mu leen ko waxee, ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu gën a jëm kanam. Da ngay gis ni CEB ñu ngi dooree woon foire bi fële nga xamante ni moom moo nekkoon terrain bu Technopole, amal fa première édition, amal fa deuxième édition, amal fa li nga xam ni moom mooy troisième édition. Daaw ñu andi ko fii nga xamante ne moo nekkoon esplanade bu stade Amadou Barry, andi woon fii ay xar yu doy waar ci wàllu record. Nga gis ki nga xam ne mooy Jackpot tegoon fi ay mensuration yu wóor, macha Allah. Ren tamit ñu àndaat ko fi, waaye tamit andi bi dafa am beneen melokaan. Comme ni leen ko grand bi waxee, da ngay gis ni dañoo yokk ci côté yëpp, sur tous les plans. Comme ñu leen di ñaanal Yàlla sunu borom, li ñu bëgg ñoom ñoo ko xam, Yàlla na leen ko sunu borom defal. Je pense que élevage moo tax ñuy sonn, te élevage dina si jëriñ, incha Allah. Waaw, grand Ousmane, yow moom nit ku baax nga franchement, mais lenn rek moo ko yàq quoi, sant bi daal moo la yàq.
Sant bi kat defe naa ne fii xar lu mu cher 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 boo ko jëlee te utiliser woo sama sant, borom nanguwaat ko. Waaw, loolu moom lu wér la. Waaw, te tamit boo bëggee dara, ah, boo demee tamit boo utiliser wul sama sant doo ko jël de. Waaw, loolu moom gis naa ko sama sant quoi. Si lenn rek daal la baaxul, muy soxna si yi ñi ma vidéo, te Yàlla bu mu ko def.
Macha Allah, waaw, mu ngi noonu comme ni mu ko waxee. Mais tey ku ñëw fii ci li nga xamante ni moom mooy foire CEB bi, di nga fi fekk ay sujets yu doy waar, surtout ci box bi nga xamante ne moom lañ toll, mu nekk bergerie Maman Awa Faye. Dinañ fi gis ay sujets yu doy waar. Di leen wax ni moom moo occupé li nga xamante ne moom mooy box numéro 23. Képp ku fi ñëw na nga ñëw visite, di nga fi gis ay xar yu yéeme, macha Allah. Mais grand, nga rappelé ñu rek tey bergerie bi ana fan la situé wu, adresse bi.
Waaw, bergerie bi mu ngi nekk Géejawaay, amoo tefes, villa numéro 5. Foofu la nekk, foofu laa yaree, foofu laa tàmbalee sama élevage lépp, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, kuy ñëw foofu rek, boo ñëwee ñaari boulangerie, foo laaj ci amoo tefes rek dinañ la ko wan, booru yoonu kër Moustapha, sëñ Moustapha Bassirou. Waaw, villa numéro 5, foofu la ñuy élever quoi, wax dëgg Yàlla.
Téléphone.
Numéro téléphone bi di 77 642 15 63, mooy Orange bi. Bon, Tigo bi di 76 556 18 31.
Ñaari numéro yooyu moom, ku ma si jot à tout moment di ma jot quoi, vraiment.
Macha Allah, comme ni mu leen ko waxee, kon Ousmane Faye la ñu àndaloon fii nga xamante ni moom mooy CEP 2022, mais fii ci box bi nga xamante ne moo nekk box numéro 3 di bergerie Maman Awa Faye. Comme ni ma ko waxee, ay xar yu mucc ayib la yor, macha Allah. Lenn rek moom moo ko yàq, mooy sant bi nga xamante ni moom la sant. Man sax ku sant Faye yor xar yu mel nii, loolu yëm na ma. Mais macha Allah, ñu ngi koy félicité ci liggéey bu am solo bi, di leen wax ni rek ñëw leen ngeen visiter box numéro 23 ci CEP 2022, di ngeen fi fekk ay sujets yu doy waar. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.